Xayri maxdubi alayhim wala daalliin, amiin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmati sayqi uhdiri lana bi asal mahdri wal taxtafi bi nasratin taati lana bi safar. Allahumma allimni wanfa'ni bima allamtani. Ñi ngi ñëw ci lettre 6 ci Jawaahiru Rasaa'il. Bàyyi na bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alhaadi ila siratil almustaqim. Alhamdulillahi lasi qaala fi muhkami tanzil allasi la yaati batilu min bayni yadihi wala min xalfihi wa huwa hablullahi almutin wa huwa dawul mubin wa ma addahu dalal. Baay radiyallahu anhu mu ne gannaaw bu mu commencé ci bismillahi rahmaani rahim, te loolu yeneen wax na ne lépp loo xam ne commencé nañ ko te commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, loolu lañ jàddale lu dagg la waaye lu ñàkk barke la. Mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy aji jub ji te mooy aji gindi ji nga xam ne moo yoon wi nga xam ne moo jub jëmee ci Yàlla, yoon wala aji kocc. Mu ne mu ngi sant Yàlla mi nga xam ne it moo xereñee téereem bii ak wàcceem, téere bi nga xam ne nen du ko dikkal mukk ci kanamam waaye du dikki ci gannaaw. Téere la boo xam ne caaxaan du dikk ci kanamam, caaxaan du dikk ci gannaaw, dara mënu ko yàq. Téere boobu nag mooy téere bi nga xam ne mooy buum ak Yàlla gu dëgër gi, te mooy njub gu bér gi, mooy njub gu leer gi. Mu ne kenn du noonu nag téere boobu, ñu réer ñi rek ñoo ko noonu. Yàlla wàcce na téere boobu mu yërmande ñeexal mbindeef yi, ñi jiitu ak maanaam ñu jiitu ñi ak ñi mujj ñi. Mu ne wal takun minkum ummatan yad'una ilal xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Mu ne na ngeen nekk xeet woo xam ne dañuy woote jëmee ci mbaax, ci yiw, ngeen ay digle lu baax di ko tere, duñ sib. Mu ne gaay yooyu nga xam ne nag ñoo nekk ci loolu, mu ne ñoo ñooy ñi nga xam ne ñooy way taxe yi. Yàlla nañu ci Yàlla boole.
Amiin.
Gaay yi nga xam ne xeet wi nga xam ne mooy xeet yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mooy xeet woo xam ne dañuy woote jëmee ci mbaax, de digle, dañuy woote jëmee ci yiw, de digle lu baax, waaye de tere luñ sib. Mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo texe. Mu ne laa xayra fi kasiirin min najwaahum. Mu ne yiw nekkul ci diisoo yu bari, maanaam yiw nekku ca. Kaay ma gis la, kaay ma gis la. Te yonent sax loolu da ko tere. Maanaam tey ñetti nit toog wala mbooloo toog, ñetti nit toog, nga daal di ci xoo kenn commencé diisoo ak moom, loolu sax islam dafa tere loolu. Ñetti nit toog, ngeen bokk fa nekk, nga xoo kenn kenn ko kay ma gis la, bon dafa mel ni am na lu ngeen ay làq ka ca des. Te mu ne nag la ëpp ci diisoo yooyu, maanaam duut loo xam ne maanaam yiw da ca nekkul, nurut koo xam ne dangay digle lu baax di nga ko, wala lu daal nga xam ne dangay dimbali nit ki ci lu baax wala nga fay def lu baax rek. Diisoo boobu daal bu duhut ñëw digal la lu baax loo war a def, yiw nekku ca, la ci ëpp daal ñëw nekku ca. Mu ne lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal ahbaar an qawlihim al ismu wa akluhum suhta la bi'sa ma kaanu yasnaun. Mu ne Danañ wax seen borom xam-xam yi, yahud yi doon nañ wax ne lu taxoon seen borom xam-xam yi ak seen fóodi yi, lu taxoon waxuñ leen ne maanaam def lu bon baaxut, maanaam bàkkaar ak lekk ger, lu tax waxuñ leen xoon ne lu baax la wuñ nga ko bon. Borom xam-xam yi yahud yi ñoom ñi nga xam ne Yàlla joxoon na leen téere, day borom yi xam-xam, Yàlla ngi leen di wax ne lu taxoon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci lu bon lii, lu taxoon seen borom xam-xam yi waxuñ leen xoon ne lekk ger baaxut ak def bàkkaar, lu taxoon waxuñ leen xoon ne baaxut? Gis nga ko bon borom xam-xam loola nag dafay wàccat ba ci borom xam-xam yi. Kon képp koo xam ne maanaam wax war na la rek, war ngaa wax, ndax Yàlla borom xam-xam bi ñi xamul sax da def lu xam ne lu dul noonu sax, Yàlla ngi naan lu tax ñoom waxuñ leen xoon na leen lii baaxut, lekk ger baaxut, def bàkkaar baaxut. Lu tax waxuñ leen ko woon? Kon ñoom responsable bu rëy la lañ am. Kon képp ko xam ne xam nga loo xam ci lu baax rek, war nga ko wax. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na feneen fu mu waxaan ne képp koo xam ne Yàlla jox na la xam-xam, nga nëbbu xam-xam boobu, ba léegi danañ la laba ci laabi safara yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Xam-xam boo xam ne boo ko waxee nit ñi danañ ci jëriñu, wax ko nit ñi jëriñu ca. Bu fekkee boo ko waxee nit ñi duñ ci jëriñu it, yaa wax ga moo la wax, waxal. Yàlla nag mooy ki nga xam ne moom mooy jubal. Waaye fexe ba bu ëllëg bu ñu wax ne mukk yow waxuloo ko. Mu ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ak sëlmal Yàlla na nekk ci yonent bi nga xam ne mooy yonent bu jub bi tey jubal, moom mi nga xam ne moom moo wax ne: inna maasirul anbiyaai nuqaatibu naasa bi qadri xoqolihim. Ñin ak mboolem maanaam yonent yi, ñin dañuy wax ak nit ñi ci seen kem dégg-dégg, maanaam dañuy wax ak ñoom fi seen xel yi toll. Ndax hadis ba ñoo ne da leen wax ne, mu ne hadis ba wax na ne da leen wax ak nit ñi ci seen dégg-dégg, da leen wax ak nit ñi, da leen wax ak nit ñi maanaam ci seen dégg-dégg. Ndax danga naa bëgg nit ñi xaddisoo naasa bi ma yafhamuun aturiduuna an yukasiba Allah wa rasuluhu. Da leen wax ak nit ñi maanaam fi seen dégg-dégg xem. Ndax danga naa bëgg ñoom ñi weddi Yàlla ak yonentam? Ndax nit ki ñaare boo ko waxee lu mu xamul rek, mën naa xam lam ko wax noonu te xamul ko, mën naa tax mu weddi sax ba weddi Yàlla ak yonent bi. Fekk na fa ngay waxee moom dafa àggut. Waaw, moo tax ki war a toll ci naan ruy jox ko ruy mu naan, ki war a toll ci jox meew jox ko meew mu naan. Waaye ñëpp mënuñu bokk maanaam ordonnance boo xam ne moom la ñuy jëriñoo. Kenn ku ci nekk dafa am ordonnance boo xam ne moom nga tolloo. Dégg nga, xale bi nàmp jox ko mu nàmp, ki toll ci lekk ruy jox ko mu ruy, ki toll ci lekk mbaxal jox ko mu lekk mbaxal. Kenn ku nekk ak fam toll. Mu ne waradiya, Yàlla na gërëm, xan xat mi Tijaani, ki nga xam ne mooy tëj wilaayatu, te mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne wax na ne man anbasat ilal xalqi wi dooni isnin taradu wa salb. Mu ne képp ko xam ne yaa ngi tàllalu ci mbindeef yi ci lu duut, maanaam tàllal sa làmmiñ rek di wax, di wax lan ay xaqiqa, te yow xamula ndigal, mu ne loola kooko danañu ko dàq ci péeb Yàlla wi, waaye danañ ko rékki, te Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Tàllal sa làmmiñ, te loolu léegi bari na, tàllal sa làmmiñ rek di wax taxamula benn ndigal, di dugg ci ay xaqiqa rek ngir bëgg ku la yéem.
Te yow li nga def amula ci ndigal. Mu ne kay def loola, mu ne dañ ko dàq ci pépp Yàlla bi, danañ ko dàq waaye danañ ko salbu. Salbu mooy nga ñu nangu lépp lu nekkoon ci moom, dàq ko ci pépp Yàlla bi. Yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Mu ne naos billaahi, ñi ngi muslu maanaam ci bàkkaar boobu. Alallaahi, ci Yàlla. Mu ne al istixfaa, ñi ngi musluy ba tey ci xoyefal seeni xorma, xoyefal seeni xorma, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy boromi ndigal, kilifa yi. Yàlla na Yàlla musal ci xoyefal seeni orma. Liñ digle ku ko def rek jox nga leen xorma, waaye liñ tere, liñ digle ku ko def yaa jox nga leen orma, waaye liñ tere ku ko bàyyiwut yow dangaa woyofal seeni orma. Mu ne gannaaw loolu nag, mu ne jógee na ci jaam boo xam ne alfaqirun, bu ñàkk la, maanaam bu aajowoo Yàlla la. Alfaqir mooy dafa def tuwaa doxon foofu, waaye alfaqir mooy alfuqaraa ilallah, mooy ko xam ne da nga ñàkk, da nga aajowoo Yàlla. Alaajisu, aji jaam bu de aji lot. Aljaahilu, jaam boo xam ne dafa réer, dafa aljaahilu billaahi, jaam bi réere Yàlla bàyyi mooy def tuwaa doxon foofu. Mu ne mu ngi jógee ci jaam bu ñàkk bi, bu lott bi, dégg nga, koo xam ne bu réer bi, tax bu réeree Yàlla bi, bu xam ak réeréem te xam ak réeréem. Mu ne te ku gàttañ lu ci léem jëmmi Yàlla ji, gàttañ lu ci léem jëmmi Yàlla ji. Jëmmi Yàlla ji moom kenn mënu koo léem, dégg nga. Laa tudrikul absaar, waaye waxu yudrikuhu. Xam nga gars yi dañuy wax ne laa tudriku, bët bi mënta gis Yàlla. Laa tudriku absaar, bët bi mënta gis Yàlla, wala laa tudriku, bët bi mënta jot Yàlla, waaye waxu tudriku absaar, waaye moom dana jot bët yi. Waaye laa tudriku, tudriku boobu léem la, léem lay firi, léem du gis, waaye léem la, maanaam gaw ko, xam Yàlla ba gaw ko. Dañ ko ba dégg nga ko sax, alxaarifu billaahi la ñuy wax, xam ci Yàlla la ñuy wax, parce que Yàlla duut luñ mën a jeexal. Sa tajiliyaat bi danga ci xam ba sa tajiliyaat bi jeex, ji nga ko, te doo ko xaajal, doo ko xaajal. Dégg nga ko. Mu ne ci léem jëmmi Yàlla ji kowe ji, lensati yi ngir màggam, wajalaale ak wajalaale te ak kowem. Jaam bii di wax mooy ki nga xam ne mooy ku ñàkk ki, ku lottu ki, ku réeree Yàlla te xam ak réeram, waaye ku gàttañ lu ci leem jëmmi Yàlla ji ju kowe ji ngir màggaayam ak kowem. Kooku mooy kan? Cheikh Ibrahim ibnu Alaaji Abdullah Atijaani. Mu ne illaa kaafatal ahbaabi, jëmee ko ci mbooleem soppe yi Tijaan yi. Mu ne lii muy wax na mu ngi ko jëmee ci mboolem soppe Tijaan yi, muy lettre bii mu ngi ko jëmee ci mboolem soppe Tijaan yi. Ay suqanatu fuñ mën a dëkkee, xusoosan rawatina nag man ña nga xam ne sàmma foon nañ minum ci ñoom raihatul xaqiqata, ñi nga xam ne dañoo foon xet ak xaqiqa, te mooy arifina billahi. Wa xusoosan rawatina nag ahlu Tayba mbiteen, xafisuhum laahu waraahum, yal na Yàlla wëttu leen te sàmm leen.
Amiin yaa rabbi.
Mu ne leetar bii mu ngi jëm ci mboolem soppe Tijaan yi, rawatina ñi dëkkee, rawatina ñi nga xam ne dañoo fóon xet ak maanaam banak xaqiqa, rawatina waa Tayba mbiteen. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, maanaam wëttu leen te sàmm leen. Mu ne mu ngi nuyoo jàmm, yal na nekk ci ñoom ak yërmande Yàlla ak barkeem, yal na nekk ci yéen. Li waral mu ne leetaram bii mu ngi xamle ne moom Mu ngi leen ay dénk di dénk, mu ngi dénk boppam, di mu ngi leen ay dénk di dénk boppam. Lu mu leen ay dénk, ragal Yàlla la moom la leen di dénk. Ragal Yàlla ci lan? Ci li nëbbu ak ci li feeñ. Te it wa istiqaalu billaahi, na ngeen soxloo Yàlla bi raf di kulli ma siwaahu xalban wa xaaliban. Fëggu ci, maanaam fëggu ci lépp lu dul Yàlla. Dégg nga ko, ci lu not ak ci lu bari. Mu ne te ngeen wëttu waajibaat yi nga waajibaati sariya yi nga xam ne waral nañ ko ci sariya, na ngeen ko wëttu. Mu ne bu leen sànk it xaqi borom bi, ndax Yàlla ëpp na jaam bi di sànk ay xaqam, rawatina julli juróom ak sàmmante sart yi, sartay julli yi, di ko defee ci waxtu yi, waaye di ko def ci mboolo ak awraadu laasimi yi li tariqati la topp ca loola. Gannaaw jox Yàlla xàqam, maanaam joxe sariya li nga xam ne mooy xàqam, maa ngi leen ay dénkaat laasimu tariqa bii. Bokk na ci li gën a feddaliku ci loolu mooy wasifa. Sartaay wasifa yi aljamaa ci mboolo la. Sartaay wasifa nañ ko def ci mboolo. Mu ne képp ko xam ne def nga wasifa bi nafsi ci sa bopp, yow kenn doon ànd ak nga xam mboolo moo xam ne man nga ko faa defee, mu ne loola du doy. Yow kenn rek nga wasifa te am mboolo moo xam ne man nga ko faa defee, loola wasifa du doy. Mu ne wa biyaa wasifa nag ci mboolo xawaamu tijaan yi mooy ponki tijaan, mooy ponk la ci tijaan yetu dem wasifee ko ci moom lil mar i ñaal na, waaye maanaam aswaa ju nekk rek wasifa nga defee ko ci mboolo, loolu ponk la. Ponk nag ku ko dajji ci mbir du baax, ku bàyyi ponk rek du baax. Mu ne nag képp ko xam ne wëttuwu la li nga xam ne moom la wax nii moom Baye Niass, mu ne kooku na falay sa bi tijaan yi, kooku duwut tijaan. Bon ñi duwut tijaan bari nañ de, ñi woote wut tijaan te duwuñ tijaan. Ana nag bon ñi nga xam ne moom wasifa fa du fa fooguñ ne sax ci affaire la bokk. Te balaa ngay mën a nekk aari fokk nga nekk tijaan, balaa ngay nekk tijaan fokk nga nekk jullit. Yi benn mun booy escalier la yoo xam ne man lay tëb di dal ci bali tajaar la ci bi. Balaa ñu lay jox askaaru tarbiya fokk nga nekk tijaan ba pare. Waaw, mu ne nag bon dee doo foon mukk xetak maanaam way sufiyanke yi, xetak banak sufiyanke yi, maanaam tasawuf, bon doo ko foon. Bu nekkul tijaan, bu fekkee ne wëttu wala yii doo mën a nekk tijaan, te bon doo mën a foon xetak maanaam sufiyanke yi, maanaam tasawuf, maanaam doo mën a foon xetam. Kon nag bon na maa ngi leen di dénk wa aussi maa ngi dénk képp koo xam ne foon nga batab taw, foon nga banab tawhid, jënga ko. Mu ne xaas rawatina ñi nga xam ne maanaam dañoo foon banab tawhid, te mooy ñi xam Yàlla, ñooñu moom bi iddaamati sumtu nañ taqoo noppi, nañ taqoo noppi, wal ihtisaalu di beru Majaalisi jamaatil hawaam, te di moytu mbooloom haam yi. Nañ di noppi tey beru jataay yi haam yi, ndax jataay yi am yooyu duñ wax mukk lu jëm ci topp Yàlla, mbiram àdduna rek ci lañuy nekk. Jataay boo xam ne danga fa toog ba noo fa jógee doo dégg dara lu lay dolli ci Yàlla. Dëgg-dëgg jataay yi ku koy yàgg di ko da jataayoo, bu yàggee sa xol bi dafay dem ba dafay wow, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mu ne da leen moytu jataayu toogaaleeg mbooloom haam yi, hawaam yi, te mooy haam yi, ndax ñoom seen jataay topp Yàlla daf caa nekkut. Laa sima mu ne rawatina nag takk la ma fi tawhid, nga nekk fa far di wax far di wax ci tawhid. Waaye ngi ngay wax xam-xam foo xam ne ñoom soxlawuñ ko, dangay yàq sa xam-xam sa du jëriñu. Xam-xam boo ko waxee fuñ ko yitti woowu, tooñ nga xam-xam. Waaw, soo ko waxee it foo xam ne maanaam soo ko noppee fuñ ko yitte woo, tooñ nga xam-xam. Dégg nga? Waaye xam-xamu tawhid nga di ko jóor ci ñoo xam ne seen yoon nekku ca, maanaam xamuñ sax li ngay wax, dafa leen ay gën a yokk rek léegi ak réer. Te yaakaar nañ ne fi ne képp koo xam ne waxu la xaqiiqa rek, dañuy mel ni yow, day mel ni yow xamula Yàlla yow. Waaw, ni kañ ka gën a mën a wax ci mbiram xaqiiqa, kooku la ñu wax ne moo gën, moo xam Yàlla, ne moom la ñuy bàkkoo sax far. Waaw, waaye bàyyi moom diglewul loolu. Mu ne rawatina ngay wax ci tawhid ci mbóot ci seen kanam, rawatina ngay wax ci tawhid ak ay mbóot ci seen kanam. Mu ne na ngeen xam ne anna kasful asraar, naka huññi mbóot rububiyati, huññi mbóoti Yàlla yi, baynal mahjub yi ne ci kanam mahjub yi, te mahjub mooy ñi yiiru Yàlla. Mu ne asadu moo gën a tar xendalaay fa Yàlla minal xaraami ci lu xaraam. Maanaam lépp lu xaraam rek loola moo ko gën a xaraam. Feeñal ay xaqiqa ci kanam ñi nga xam ne ay mahjub lañ, mu ne loola moo gën a xaraam, lépp luy xaraam loola ko gën a xaraam. Te mu ne laqad kaana, nekk na lakum ñeel leen fi rasulillah, ci Rasulullah, uswatun, royukaay, hasanatun bu rafet. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royuwaay, te moom dara nëbbu mbóot. Li man ñaal ñi nga, li man kaana yarju laa, ñaal na ñi nga xam ne ragal nañ, yaakaar nañ Yàlla, wal yawmil aaxiri, ak bis bu mujj ba. Mu ne ba tey nekk na ci suñu sëriñ bax da gannaaw ga, fa innoo kaana ku tuuman li shirik, lu na mënoon a nëbb mbóot la moom Seexu Tijaan. Wa kaana bokkoon na sax daan na wax naan yan su kasiran, bokk na lu bari lum daan wëy naan assiru hendi fi baytin lahu xullaqun daat mafatihuhu wal baabu maxfuulu laa yaktumu sirra illa kullu si siqatin wa sirri hendal li aami naasi mabsuulu. Mu ne Seexu Tijaan bari na lum daan wax bayit yii, maanaam bari na lum ko daan wax. Mu ne daan na wax naan mbóot ci man mu ngi ci néeg boo xam ne nii dañ koo tëj ba pare caabi ja réer. Kanaa loolu mooy du neex a jot. Néeg mbóot daal moom fi moom mu ngi mel ni daal néeg boo xam ne dañ koo tëj ba pare caabi ja réer. Mu ne laa yatakallamu sirra, du nekk mukk di feeñal ay mbóot lurut koo xam ne ku, maanaam du nekk mukk di nëbb mbóot lurut koo xam ne ku wóor la. Koo xam ne loo ko, lu mu xam génne ko ci mbedd mi, loo ko wax sa xarit sax boo amee loo ko déy xamante na bu secret, loo ko wax mu génn ci mbedd mi wax ko bala mu am jàmm wax ko, kooku bu yàggee sax dootoo ko wóolu, rawatina xam-xam ab Yàlla. Moo tax ku bëgg ndollal ci Yàlla rek dal nëbbu ay secret. Waaye bu dee lu ñëw rek nga widd, doo mën a am secret parce que lu ñëw rek nga widd ko. Mu ne nag mbóot ci ñi nga xam ne nii Dañoo doyadi ci ñu suufe ñi, ñoom ñoo koy weer. Mbóot daal ci ñu suufe ñi rek ñoom ñooy weer mbóot di ko di sottee ko rek. Waaw, kon dégg ngeen ko, loolu la Baay radiyallahu anhu wax. Mu dellu waxaat ne moom Seexu, loolu la Seexu Tijaan wax. Mu dellu waxaat ne su duurul ahraari xubuurul asraari. Mu ne dënni gor yi muy xabru mbóot yi. Waaw, dënni gor yi ñooy xabru mbóot yi, fa la ñuy tëdd. Waaw, gor dëgg-dëgg day denc ci mbóot. Waaw, mu ne hatta inna lakum fi haasal habdil haqiir, ba ci man mii ci jàmbu xeebu bii di wax ak yéen te mooy Baay, nga xam ne moo bind téere bii. Nga xam ne royukaay la pour ñu xam ne man mbuut mii nekkoon na ci man diir bu yàgg, waaye kenn mosta dégg sax, kenn mosta dégg ci man wala luy tegtale ne man maa ngi ko yoroon. Waaw, man mbóot mi nekkoon na ci man bu yàgg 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 yàgg, waaye kenn mosta xam sax ci man ne mbóot mi maa ngi ko yoroon, te mu ngi feesoon dell ci moom. Waaw, li gaay yépp tey naan, kenn ku nekk di bind, ba man bay jeyeng jeyeng, bàyyi moom naanoon na ko moom toog lu yàgg te kenn mosu ko xam ci moom ne amul dara luy tegtale ne moom sax moom xamoon na ko moom te mu ngi woon ci moom. Yal nañu ko Yàlla fayal. Ak kene waqat ma fati hend mahdi waqat xanat jamiu rijaali xëy bi tax tey xëy ponkal yépp tey liñ naan bay baw baw yi ni mbott mu nekk ci biir ndox ni mooy naanee ba mandi di xooxoox yi, moom fekk na moom duyoon na ko moom, citerne bi feesu na dell moom kenn te mosu kenn mosu ko yëg ci moom. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Amul dara luy tegtalee lu koy tegtalee it ci moom. Dégg nga, mu ne rawatina ñi nga xam ne mboolem sopp yi, soppeem yi sax xamuñ ko woon ci moom, ak dëkkandoom yi, ba mbiram Yàlla ñëw. Bi mbiram Yàlla ñëwee nag kenn mënu ko téye. Keroog bi mbiram Yàlla ñëwee, gàmm googu nga xam ne ci la doon gàmm, Abdoulaye Si Njiit, Abdoulaye Si Njiit, ñu gën koy xam ci Abdoulaye, ah, Abdoulaye Uldu Aaj wala Abdoulaye wala dul Aaj. Bari na lu may nettali jaar-jaaram ci Baay radiyallahu anhu, parce que loolu dafay jox taalibe bi xamoo, daf koy jox garant ne mbóot mi duur rek luñ xëy rek mu sax, waaye mbóot mi lu yàgg la woon. Waaw, jiw yi nekk na fi lu yàgg. Ñi xam moom xàmmee nañ jiw wi. Xam na ñoo xam ne dañoo xaar ba mu sax ñu doog a xam dëgg dëgg ndeke garab gi mu ngi ci woon. Am na ñoo xam ne moom Yàlla joxoon na leen bët yu yàgg ni jiw yi moom mu ngi woon ci Baay Ñas radiyallahu anhu. Keroog bi mu ko waxee na ko bul woote mukk, yow nag faydu boobu Seexu Tijaan doon wax, yow la ko Yàlla jox, waaye bul ko feeñal mukk te du ne da ngaa dégg ne génn àdduna. Keroog bi mu génnee àdduna, tombe keroog ñi ngi ci gàmmu, ndax Baay radiyallahu anhu wax naa ne gàmmu googu ñu daan def ca Léona, moom ak ay magam moo daan bokk na ci ñi daan, moo daan dëbbi sikar si, moo ko daan jiite ci seen sikar su neex soosu. Te ànd ak loolu yëpp boobu mu ngi denc lim denc, waaye leen rek la doon déglu, ndigal la doon xaar. Keroog bi mu déggee ne Abdoulaye Ould Aaj génn na àdduna, lettre ba ñëw ci magam ja, magam ji jàng lettre bi ci biir mbooloo mi ne suñu xaritu bàyyikat moom lañu wax ne moo génn àdduna, suñ soppee bàyyi, suñ kóllëre bàyyi, nangam nangam, te moom rek la doon xaar. Ci la bàyyi dal def bëri dal di jóg mel melokaan woo xam ne kenn xam nan la. Keroog la wax ne: yaa ayyuha naasu, man araada Seyxu Tijaani aw araada jadduhu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, falyaatini, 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 is annani xalifatu Tijaani mawhibatu min Ahmad hadanaani. Waaw, wa man yuhibbuni wa man yaraani fii jannati xuldi bila buhtaani, is annani xalifatu Tijaani mawhibatu min Ahmad hadanaani, wa man sakka fi saa fa ara wa asma min haysu la yara fattama yasma. Dem ba mu yàgg mun na: wa maa qultu qawli doona isnin wa innani la aktumu sirran laa yubaha li xayriya. Waaw, Dégg nga ko, mu ne wa ma qultu qawli saatihan mutabajahan wa ma masani sukkarun yuqayyibu aqliya. Mu ne képp ko yaa uyaa naa ay yéen nit ñi, képp koo xam ne dangaa bëgg Seexu Tijaan wala nga bëgg maamam yonente Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ñëwal ci man, tàllal sama loxo, kaay jaayante man, kaay jaayante man. Bëgg ma man texe la, gis ma texe la. Dégg nga, dem ba ne nag kuy sikki sakk ci li ma wax, man bàyyi fi may gisee ak fi may déggee kenn du fa gisee te kenn du fa déggee. Kuy sikki sakk ci li ma wax, man Baye Niass, fi may gisee ak fi may déggee kenn du fa gisee te kenn du fa déggee. Ñu mel ni dañ na ko bàyyi, yow kanaa dafa am loola dal. Mu ne waxuma lurut wa maa qultu xawli doon isin, li may wax nii waxuma lurut ndigal ci lay wax, te sax nëbbu naa loo xam ne sax dëggal moom ma di ko feeñal. Mel ni dañ ko wax na ko bàyyi, li ngay wax ëpp na di, kanaa da nga màndi. Déedéet. Mu ne waxuma waxi koo xam ne yi dafa màndi, waaw, koo xam ne nii dafa naan sàngara, maanaam xelam mi soppeeku wa déedéet. Wax may wax ndigal rek ci laa ko waxee. Keroog la Yàlla feeñal mbir ya, ña ca jot jot ga, ña ca jot jot, te ba péncam Yàlla insha Allah ku ci sawar sax nekk danga ci jot. Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Amiin yaa rabbi.
Tey ak suba ci barke leen ci Yàlla Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Su ko defee mu ne mbóot moomu ne yàggoon na ci moom lool, te mosu koo feeñal ñi dëkk ak moom, rawatina ñi nga xam ne ay soppeem lañ ak ñi dëkkaale moom, mosuñ koo xam ba keroog Yàlla di ko feeñal. Keroog ba ko Yàlla feeñalee nag, lu Yàlla feeñal kenn mënu ca dara. Te loolu ko Abdoulaye Ould Aj waxoon, boo xasee feeñ feeñ na, ku Yàlla dimbale rek mooy ànd ak yow. Di nga ko ba ci wusulu jamial ma sikkina bi habliya taxaqaqu ma lam yukasib rabbiya fa jaw fi fayaafin fil maarifi lam taram waqad qasra al aqtab an darki sanwiya. Kon ñi leem ko fa bu subaa ñi mottali darsu bi. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.